Gannaaw Mayoro Faye ak Toussaint Manga daal dinay jóge ci parti boobu ñu naan PDS.
Moom nag la ko undu bokk na ci li nga xam ne moo dem ñàkk déggoo wala ngëmloo boo xamante ni dañ ko amal ci ay yoon yaatu lool, waaye nag déggoo mu dul am ci digg ma ki nga xam ne moom moo nekk Karim Meïssa Wade, di doom ci ki nga xamante ni moo di maître Abdoulaye Wade. Li ni mel nag jàpp nañ ne moo dala indi coow yu bari yi nga xamante ni jot na am ba moom ci jëm boppam daal mu daal di teg li nga xamante ni moo di ndombal tànkam ñëw boobule parti politique. Li ni mel nag dina dellu si waat bu baax a baax ka ni moom bi nga xamante ni daanaka moo di docteur Cheikh Dieng, moom tamit taxawaay bi nga xam ne jotoon na ko am ci boobule parti daal lu bare bare jot na ko am. Ñu bare bare jàpp tamit ne divergence yu bari lool moom moo dox ci digg ma ki nga xamante ni moo di Karim Meïssa Wade. Option yi nga xamante ni bari na lool ci wàllum stratégie te ñu waroon ko mën a abbu ñeewal li nga xamante ni moo di élection locale ak législative yi, lu ci bare bare daal bokk na ci li nga xamante ni moo indi cooli. Waaye nag démarche bi nga xam ne tam jot naa war am ci wàllum prochaine élection yi nga xamante moom la ñu dëkkmal ci wàllum récupération 2024 yi. Li ni mel tam ñàkk a dégg moom moo juddu seen diggante kun daal fu mu toll ñu mën a jàpp bu baax a baax ka ni l'expression bi nga xamante ni war nañ ko mën a àbb te mu dukkee ci wàllum gratitude fu mu toll ni dafa mel loo xamante ni jot naa manqué ci genn nag wet. Waaye tam ñenn ñi ci jot nañ koo jëbal ci ki nga xam ne moo di docteur Cheikh Dieng pour daal di ko delloo njukkal ci liggéey bu am solo bi nga xam ne jot na ko def ci biir Parti démocratique sénégalais. Waaye nag lu mënatul ànd faaw tàqale ko dara juddu ci wàllu yi ci geneen ak wet. Fekk na tamit jafe-jafe gi nga xam ne ñenn ci askan bi ñu ngi koy dund te mu bokk ci wàllum bilan, maanaam mi-parcours bi nga xamante ni plan Orsec jot na ko amal ci li nga xam ne moo di mbir mi, mooy daal lu toll ci daanaka 5277 yi nga xamante ni tomba na lu toll 5 277 096 mètres cubes d'eau yoo xam ne jot nañ ko évacuer. Muy liggéey bu am solo boo xamante ni ñoom seen jëm bopp jot nañ ko dungal ci wàllu mbënd mi. Lépp dara bokk ci 96 sites yi nga xamante ni daanaka jot nañ ko traité, waaye tamit lépp mu ngi bokk tam en cours yoo xam ne amee jot nañ ko abbu te mu toll ci 96 autres sites yoo xamante ni fu mu toll ñu ngi ci amal liggéey bu am solo mu ñëw 348 ménages, Ahmed.
Li ñeel njiitum Assemblée nationale di pencum ndaw réew ma, Le Quotidien yéene kaay xëy duñu xibaar ne yeewi daal suba la Yewwi Askan Wi.
Bu fekkente ni ab ngëm loo jot nañ ko amal ni ki démb ngir dellu si waat ci lu yaatu lool la nga xamante ni moo tukkee ci candidature yu bari lool jot a am annonce bi ni mel nag gaa ñi nee na nañ ko amal ni ki démb na nga ko waxee tigi ñoom seen jëm bopp daal noonu lañ ko amale. Waaye nag ëllëg ci biir tamit dinañu dala yeewi ñi nga xamante ñoo di askan bi. Yeewu bi ni mel nag la ko waral jot na cee bokk la nga xam ne moo di candidat yu bari lool di pëcc ko ci seen biir. Bu fekkente ni Ousmane Sonko ci jëm boppam, ñenn ñi dañoo jot a siwal ne moom Lamine Thiam la fas yéene gunge ci li nga xam ne moo di candidature am. Ñoom ci biir ñi nga xam ñoo di Pastef, ñoom daal ki nga xam ne jot nañ ko tànn Birame Souleye la. Keneen kami jot naa feeñ ci wàll yi mu di kenn ku dul maire bu Ndakaaru di Barthélémy Dias. Fekk ci waxtu woole Ahmed Aïdara moom tam bëgg-bëggam jot na ko am. Kun boo xoolee bu baax a baax intercoalition wàllu yeewi bi nga xam ne jot naa taxaw, daanaka ñeent ci ay doomu aadama jot nañu am bëgg-bëgg ngir nekk li nga xam ne moo di président bu Assemblée nationale. Li ni mel na jot a fekk jiwaat li nga xamante ni daanaka moo di ambition yi ni mel jot a taxaw, waaye dina indi ab jafe-jafe ci wàll wi. Waaye daal teewul gaañ seen jëm bopp ñu ngi amal a ngëmloo ci seen biir ngi naka la ñuy def ba indi ab solution ci li nga xam ne moo di jafe-jafe yooyu le. La nga xam ne beneen jafe-jafe la bu nga ci biir Touba, grève des prestataires ñoo li nga xam ne moo jëm ci wàllu hydraulique rural, noonu lañ ko duppee. Ku daal màggalu Touba mënees na jàpp ne ab menace jot naa judd ci wàllu jëm ci li nga xamante ni moo di wàllum daa maanaam mar gi nga xamante ni jot naa taxaw. Gaañi amaanaa dinañ ci wutub solution ci ne mu gënee, ndax bu fekkente ni yooyu de agent jëm ci wàllum hydraulique rural dañoo fas yéene banque seen ay yoxo, li ni mel daana indi ab jafe-jafe gu mat sëkk. Fekk ci waxtu lu jëm ci wàllu microfinance, UEMOA ci jëm bopp moom tam mu ngay amal ay wàllum crédit, waaye nag crédit yi ni mel tamit ab jafe-jafe moo ko ci fekk ba tax na mu ngay artu ñi nga xam ne ñoo ko yoreel ay borom, Ahmed.
Lu ci mënti xew daal foofu daal dana daal di metti le 12 septembre incha Allah. Sud Quotidien yéene kaay di ñu ko xamal.
La ko waral mooy trouble fait yi nga xamante ne jot naa amaale ci wàllu opposition bi ci jëm boppam. Loolu la nekk di jouer, noonu la ko duppee, ndax nee na présidence Assemblée nationale fu mu toll nii jafe-jafe gu mat sëkk dafa am ci wàll wi, ndax Benno Bokk Yaakaar moom ci jëm boppam fu mu toll nii ak waa intercoalition bu Yewwi Askan Wi ak Wallu, ñoom seen jëm bopp dañoo s'apprêter ngir amal ab duel boo xamante nii maanaam ab waxal daa wala li nga xamante moo di ab ñaasante du ci am, waaye gaa ñi xotti wante la ñu fas yéene amal, ndax ci biir perchoir boobu la nga xamante ni 12 fan ci weeru sattumbar bi nga xamante ni moom la ñu dëgmal, coow li daf fas yéene am doole lool. La ko waral mooy date d'installation bi nga xam ne jot nañ koo jàpp ngir amal ci lu jëm ci wàllum 14e législature bi ngir installé ko. Dafa bari lool candidat yoo xamante ni ñoo fas yéene taxaw, waaye nag vote yi nga xamante ni vote secret moom lay doon ñëwal président Assemblée nationale bi ni mel moo fas yéene indi coow li, ndax am ñàkk déggoo dafa fas yéene amade ci wàllu yi. Ci waxtu li fekk na ñi nga xamante ni tamit daanaka ñu bari lool lañu di yëngatu ci wàllum cak-cak wala ñu dawal ay moto, ñoom seen jëm bopp jafe-jafe dañ ko am jëm ci li nga xam ne moo ñëwal wàllum piéton yi, ndax fi la ci diwaanu Dakar daa borom deux roues yi fu mu toll ñoo nekk ci guddi gu bër setagul, ndax yoon yi nga xamante ni day faral di xat, gaa ñi di abbu yeneen prox ndol yi nga xamante ni moom la ñuy jël, fa la jafe-jafe yi ni mel gën a nekkee, ndax la ñuy jànkonteel métti na ba yegg ci lool ñeel wàllum dem beeg dikk bi ak ci li ñuy yëngu mu di cak-cak, Ahmed.
Lu mbootkat yi di waa Enquête yéenekaay, ñoom dañoo des ci coowal Yewwi Wallu mi nga xamante ne ni fi mu toll nii daal ku nekk bëgg nga bëgg mu ngi waaj a indi rinkum seen biir.
Moo tax moo daal di ko abbal ab yoon boo xamante ni moo gën a yomb, daal di ko duppee choc des ambitions. Rinku mi ni mel nag bu amee ba moytuwul yegg teer daana am, ndax ñeent ñi la ci ay candidat dala fës ci xëtu yéenekaay bi, faa mu am ñoo xamante ni dinañu am defet, ndax kenn rek moom mu war a mën a nekk ku ñu tànn ñeewal li nga xam ne moo di boobule poste. Frustration moo di baat bi nga xam ne daana dellu si waat, waaye nag ak ñaxtu goo xamante ni jot na amaale déjà ci biir ëngamloo bi nga xamante moom moo dox ci digg intercoalition Yewwi Wallu président Assemblée nationale bi ni mel. Ahmed Aïdara ki nga xamante ni daanaka moo di Barthélémy Dias, ñaari tur yi ni mel gën a ciw lool ci li nga xam ne moo taxawaay ci wàll wi. Waaye nag Cheikh Bara Dolly moom tam kenn demul mu des ci waxtu wala fekk na Mamadou Lamine Thiam moom tamit Abdoulaye Wade moo di tànneef bi nga xam ne jot na ko amal. Ñoom seen jëm bopp kon boo ko xoolee bu baax a baax déggoo moom moo amagul, ndax candidat yi nga xam ne jot nañ ko enregistré moom mooy day Ahmed Aïdara la mu bëggoon a siiwal ci li nga xam ne moo di conférence de presse ba mu yeewoon ba naan ko mujjee gantal. La ko waral bokk na ci ne ñoom ñi nga xamante ni daanaka ñoo féetee ci Yewwi Askan bi gën caa siiw ki nga xam ne moo di Khalifa Ababacar Sall bokk na ci ñu ko woo téléphone. Kararaat ji ni mel nag moo ko yee ba tax na mu daal amaat li nga xamante ni daanaka moo dem deltu ginnaaw ci la mu fas yéene amuloon annonce ab candidature ñëwal li nga xamante ni daanaka moo def président Assemblée nationale. Li ni mel nag daana indi ab xulo wala xiiroog ngaay gi nga xam ne moo ci fas yéene juddu. Kon ñoom daal ci seen biir benn déggu amuñu ko ci li nga xam ne daanaka moo di wàllu tànneef boobu, te ambition yi ni mel ba moytu daana indi ay divergence comme na mu amoon ci wàllum élection locale wala élection législative. Ani kan lañ war a mën a yegsi ci fi nga xamante moo di ab déggoo parfait ñëwal ñi nga xam ñoo di Yewwi ak Wallu, Ahmed?
Lu ci mënti xew sax, ñoom fi mu toll nii wax waxeet lañ daal di def. Tribune yéene kaay ñëw di ñu ko indil.
Bu ko wal nag gannaaw fës ci li nga xamante ni daanaka moo di wax waxeet bu yaatu lool, te ku nekk ci ñoom ku ne jot nga amalu wax waxeet bu gën a mag nag ñëwal li nga xam ne daanaka moo di seen ëllëg. Ba mu gën a fësee ci wax waxeet bi ni mel moo di cumuler lu ñëwal ñaari poste yi nga xamante ni jot na am. Ñoom seen jëm bopp rek dañu ne woon seen bëgg-bëgg ak yéene bi ñu am ci biir Sénégal mooy naka la ñuy def bu lu jëm ci wàllum cumul de poste moom du fi am benn yoon. Ñenn ci ñoom dañ ko bañoon ba tëdd ci naaj ba, seen njiit bokk na ci Ousmane Sonko. Heureusement ci moom ba ñu ñi di am benn jugement bi nekkul li nga xam ne moo di candidat, waaye teewul la ñi nga xam ñoo di ay ñoñam, ndax nit ki ka nga méngoo rek moom nga mën a àndal. Kon ñi nga xam ne ñoo ko topp, bu fekkente nit ñi amuñu ab deltu ginnaaw ci li nga xamante ni daanaka moo ñëwal seen wàllum candidature, ñëwal li nga xam ne tam moo di seen poste yi ñu am ci biir mairie yi, loolu dina indi cumul de fonction yi nga xamante ni jot naa am. Te mu ni day ñenn ci ñoom dañu ne woon dinañ def seen kën kattan de sorte que Yewwi Askan bi doxalin bi nga xam ne jot na ko am, idéologie bi nga xamante ni moom lay doxee tamit moo di cumul de mandat du mën a bokk ci wàll yi. Kon fu mu toll ni mënees na jàpp ci askanu Sénégal gane ak wax waxet gu yaatu loolu wut na am ci ndodd ñi nga xam ñoo di Ousmane Sonko, Khalifa Ababacar Sall fi nga xam ne moo di Yewwi Askan bi, ndax la ñu doon dig askan bi amul dara loo xamante ni respecté nañ ko ci, te cumul de mandat gën na ci fort, Ahmed.
Walf Quotidien moom xëy di ñu xamal li tax Ousmane Sonko daal di teel a wax ne moom candidat la.
Bokk ci li nga xam ne moo di candidature élection présidentielle yi nga xamante ni dinañ ko dëgmal, da cee fekk ne gaañi seen jëm bopp taxawaay bi ñu war a am, te li ci des nag ci nombre de mois 17 wala 18 kese ci lañ ko mën a tënk. Li ni mel nag day dellu siwaat bu baax a baax li nga xamante ni daanaka moo di ambition yi ñu war a teg, programme yi nga xam ne war nañ ko mën a ficeler, waaye tam naka rek dañuy def ba amalub organisation ñëwal li nga xam ne moo di seen biir parti politique yi ni mel. Waaye nag avertissement boobu itam jot nañ cee jiitu li nga xamante ni daanaka mooy xaarandi njiitalu Pastef ñëwal li nga xamante ni daanaka moo di ëllëgëm ci wàllum yoon ak li nga xamante ni lépp war na cee mën a taxaw. Mu ne day Barthélémy Dias, bu ñu xoolee bu baax a baax mairie bu Ndakaaru ni la ko doon dugalee laataa sax ñu yegg ci li nga xam ne moo di yooyu de élection, moo ama doon jàmmaarloo laataa mu yegg ci li nga xam ne moo di candidature officielle, ba tax na yoon talu ko gantalal li ni mel. Ousmane Sonko li ni mel tam moom la bëgg amal li nga xamante moo di ab guerre ci la ca jiitu ci ndorteel ñeewal li nga xam ne moo di ëllëgëm ci njiitu réew mi. Waxtu woolee bokk na ci njiitu gouvernement bu Sénégal war nañ ko mën a tànn. Macky Sall ba ndëgg ni mu ngay teg noo baaram ba ci nopp ya ngir réfléchir bu baax a baax ani ban tur la war a mën a am ci primature bi. Li ni mel nag moo di laaj bi samp ani kan rek lañ war a mën a wóolu. Lu mu ci mën a doon daal, Raphaël Senghor war na mën a nekk kuy baax ci wàllu ngir ñu tànn ko jiite ab gouvernement tam am na lu mu laaj beneen taxawal na te ameen doy mën naa gën a fës ci wàllu yi ni mel, Ahmed.
Ca dañuy dem xool ji Bés Bi Le Jour mu des Pastef ba léegi di ñu xamal ne daal fi mu toll ni mbir yaa ngi fay danse.
Bokk na ci li nga xamante ni moo di danse bi ni mel, ñoom seen jëm bopp jéggi na fu mu toll ni li nga xamante ni daanaka moo di biir Yewwi Askan bi wala Wallu, waaye ci geneen ak wet dafa ñëw ne cëpp ci paaral fi nga xamante ni moo di Pastef. Noonu la ko gaañu daal di àndal ak Pastef gu mat sëkk ngir amal ci candidat. Ci waxtu dafa fekk ñoo xamante ni gën nañu fës ci wàll Birame Souleye daal ñoom nee nañ dafa bokk seen candidat, faaw ñu ol li nga xamante ni moo def tànneef ki ci fas yéene amal échec huis clos bi nga xam ne moo juddu ci digg Wàllu ak ñi nga xamante ñoo di Yewwi Askan bi. Candidature bi ni mel ñëwal wàllum élection yi nga xamante ni moom dañuy amal ci pencum ndaw mi ngir ko war a jiite moo dal indi nag ab taxawaay goo xam ne gu mat sëkk la. Danse na ba yegg ci lool ndax waxtaan ba déggoo ba ak li nga xam moo di xiiro ngaayo bi dafa fas yéene jël beneen taxalin boo xamante ni bu yor la. Cadre yi ñoom seen jëm bopp ñoo ko proposé, askan bi ñoom seen jëm bopp dañu am beneen seetlu, ñoom ñu nekk ay njiit daal nekk ci biir ñoom tam war a amalub tànneef. Moo ni day bu fekkente ni ci wàllu expérience la ba moytu dinañ ko zappé dala wut keneen koo xamante ni moom moo am gën a taxawaay bu am solo, ndax candidature yi nga xamante moo dox ci digg Barta, Ahmed Aïdara, Lamine Thiam ak ñeneen ak ñeneen ñëpp gaañu jot nañ ko enregistré te faaw angam loo bu yaatu loolu dala am ci wàll wi. Li ni mel nag moom moo indiwaat beneen nouvelle réunion boo xamante ni war nañ ko mën a am ni ki tey jile fii lañ faral di fas yéene décider ngir Yewwi Askan bi. Fekk na tamit ci waxtu wala gars yi ñi ngi amal ab calcul ñeewal wàllu élection li nga xamante ni moo di bureau de l'Assemblée nationale, ndax boo ko xoolee bu baax ba ñoom ci seen bëgg-bëgg ak yéene bi ñu am mooy naka rek la ñuy def ba taxawal lu toll ci trois groupes parlementaires pour getti questeur ba, Ahmed.
Ñu dem ba Sédhiou ca village bu ñu naan Sandiniéry, fi mu toll nii daal mu ngay waaj a ñoom.
Boo ko war nag bokk na ci li nga xamante ni daanaka ñoom seen jëm bopp dafa mel ni jamono daf leen a raw, ndax gaaña ba léegi daal ñu ngay jéggi ci biir ndox ma, ñenn ñi di paccax paccax ngir amalub ab fey mën a jàll, ñenn ñoom faaw ñu ne nongu ci kaw gaale ba ci seeni woto yi dañuy ñëw ba ci buntu tefes ga rek daal dina rëng fa nga xamante ni fa la ñu mën a taxaw. Village bi ni mel nag nekkee foofee ci diwaanu Sédhiou, nekk ci ay jafe-jafe yoo xamante ni guddi gu baax sa tegul la, waaye nag li nga xamante ni jot na fa am bari na lool ci lu ancien te gaañu jot ko abbu ñoom ñi nga xamante ni ñoo nekkee ci waa Sindiéry. Ñoom daal épreuve bi nga xamante ni ñu ngi koy dund fu mu toll ni dafa métti ba yegg ci lool, moo tax na taxawaay bi war ak la nga xam ne jot nañu ko séentu. La ñu bëgg daal mooy que ni ab wàllu modernisation bu baax a baax nañ leen ko abal ci wàll de sorte que dund boobu la ñuy amal mu nekk la nga xamante ni lu yees moom la doon ci dund boobu la jot na cee bokk li nga xamante ni daanaka moo di taxaay gouvernement bi ci boobu la dëkk tamit ngir gën leen la yaxanal lu jëm seen wàllum dem ak dikk, bokk ci li nga xam ne moo bokk seen wàllum dundin. Bu boobaa dina am li nga xamante ni daanaka am yeesal moom lay dala doon, waaye jafe-jafe yi ni mel daal nañ leen ci épargner bu baax a baax te tànduruñ ci ay loxo kenn ku du gouvernement bu Sénégal. Amaana tamit taxawaay bi ni mel daanaka fekk si ndax ñoom tam la ñu bëgg, ñoom tam moom la ñuy wër ci biir Sénégal, Ahmed.
L'Observateur yéenekaay ñëw ci mafia gi nga xamante ne nii ñoo doon sàcc kopparu ñi yor seen compte Orange Money, daal dinañ mujjee teg loxo.
Ñoom ci seen bopp kirtib lañ leen daal def, tegub leen loxo ndax ñaawteef yi nga xamante ni daan nañ ko amal. Arrestation bi ni mel nag nga xam ne moo ko jiite, ñu ne daal mooy bopp ba ca Karang fa lañ ko dal amalee. Pistolet daal la yoroon ca fa nga xamante ni moo di ca wet ga, bokk ci li nga xamante ni daanaka moo di préjudice yi ñuy jàpp lu toll ci 80 millions ci suñu ay koppar yoo xamante ni daanaka jot nañu ko luubal. Waaye nag prédécesseurs yi nga xamante ni toll ci ñaar, ñoom tamit jot na amal ci wàll ci waxtu wala fekk na ñenn ñi nga xamante tamit daanaka ñoo nekk ay victime. Jafe-jafe ñu doon am teewul ñenn ñi nga xam ñoo doon ay opérateur ñu ngi artu bu baax a baax ñeewal mafia boobu la doon di amal li nga xamante ni moo di lu jëm ci wàllum njuuj njaaj. Njuuj njaaj bi ni mel nag amaana dafa am tamit ba tax na yóbbee na wàllum malaise gu mat sëkk fi nga xam ne moo di ci aéroport international bu Blaise Diagne, ndax li nga xamante ni daanaka mooy mise en demeure yi fa jot a am ñëwal li nga xamante ni moo di par las ñoom suñu bopp dañoo dellu si waat ka ni ab bor yi toll ci 2 milliards suñu ay koppar moom la ñu dama taxamal ne prestataires yi seen jëm bopp moom la ñu am. Kon fu mu toll ni mënees na jàpp tembe am ñàkk déggoo goo xamante ni dox na ci wàllum liggéeykat yi, ndax li ñuy xaarandi mooy ay koppar yi takkaloo li ñu war a mën a yëkkati ngir daal leen ko jox. Li ni mel nag daana laaj li nga xamante moo di ak waxtaan ci waxtu li fekk na waxtaan jot naa juddu ci biir Sénégal ak ñi nga xamante ni ñoo di diggam ak France ngir extradition bi ñu doon wax ne ba moytul daana am. Waaye leneen loo xamante ni jot na ca bokk moo di lu jëm ci wàllum force spéciale yi nga xam ne itam ñu ngi koy xoolani di xaar fan la wane di mujjee ki gëtam, Ahmed.
Une élève âgée de 17 ans moom moo daal di jiiñ papaam li nga xamante ne nii moom mooy viol.
17 at moom la am, nekkoon en série S2. Li ni mel nag indil na ko ay trouble ak jafe-jafe ñëwal ëllëgëm ci li nga xam ne moom bokk ci wàllum jàng. Ci tubaab jalaaw de fa la waxee ne fa la mbir mi amee. Moom gone ga dëkkee fa nga xamante ni moo di ca Géejawaay, baayam ja nekkoon ci tugal réewum France daan ñëw fii la ci biir Sénégal vacances. Li ni mel daal ci la ko dala tëddee na daal ginnaaw duwaate yi nga xamante ni daal ko daan amal baaraamu moom ci jëm boppam, noonu la dalay eggee ci li nga xam ne moo jëm ci wàllum pénétration. Li mel nag moo indi frustration ci ki nga xamante ni moo boobu la gone ngir mu daal di weejee ki nga xamante moom moo nekk waajuram. Waaye nag mujjee na koo jàppee li nga xamante ni daanaka moo di ku tekkiwul tus ginnaaw bi nga xamante ni kenn ci ñoom jot na àddu, waajur ba moom ci jëm boppam dala dàq tuuma yi ni mel. Jàpp ne daal lii la nekkul dara, ki nga xamante ni moo di maam ci xale bu jigéen bi ma nekk ab manipulatrice kese moom moo nekkee ci ginnaaw. Te li mel nag mu ngi xaarande bu baax a baax yoon daal di ci àddu. Waaye nag fu mu toll nii tembe fi may àddoo ngeen di teewlu moom mu nga wàlle ci ndugg sin di xaarande lu ñëwal boobu lay àtte nga xamante ni mooy indi ab la ràng ci jëfin yi ni mel, Ahmed.
Acca ñu dem xool ji wàllu tàggat yaram ak Idrissa Gana Gueye ma def comeback am sa Angleterre.
Niki démb daal la ab roppalaanam ne weem wàcc fa nga xamante ni moo di foofee ci Angleterre, fu sorewul dara Liverpool ba nga xam ne fa la Sadio Mané nekkoon. Everton moom lay wuyoo boobu la dëkk. Moo ne day ëllëg ci biir sax du yàgg dara ñaari club yi ni mel ñoo war a laale. Waaye balaa boobu ab transfert fa nga xamante ni moo di Everton bu ñu boucler ni ki démb moom la wax. Waa ji daal jot naa wane ab nataal boo xamante ni mu nga ca roppalaan, te li ni mel nag mu ngay wàcc ji foofee. Te ni mel nag Stade Quotidien moom la ko ci gën a yitteel moo di jàngat bam ci amal am solo ba yegg ci lool moo di Idrissa Gana Gueye fu mu toll nii moom si ñu boppam daana mën a am beneen ëllëg ñeewal li nga xamante ni daanaka moo di ci buñ ci wàllu tàggat yaram balaa ñu yegg ci li nga xamante moo di Coupe du monde. Amaana également trois saisons yi nga xamante ni jot na ko passé foofee ca Paris Saint-Germain, fu mu toll nii mënees na jàpp ne ci oubliette lay nekk. 3 at moom la fa amal ci li nga xamante ni daanaka moo di juróom-ñetti trophée. Li ñu mel nag bu wane bu baax a baax ka ni moom ci jëm boppam am na mérite gu mat sëkk. Comeback bi ni mel nag nekk la nga xam ne ba moytuwul dina ko gën a amal ab bac boo xam ne bu am solo moom lay doon, mu di tollaay bi nga xam ne ñu ngi koy xaarande ci moom ndax apport physique bi ñëwal Coupe du monde bi ñu dëgmal ca Qatar, Ahmed.
Ca buñ ci noppee ñu xool sunu làmb tey lu mu xëy làmb.
La mu xëy làmbool moo di ki nga xamante ni ba moytul guddi gu bër setagul ga mu nekkoon ginnaaw bu mu amee défaite ci diggam ak Balla Gaye 2. Li ni mel ndax daanaka yooti ci weeru février atum 2023 ndax ci la war a laale ki nga xam ne moo di sëll bu Pikine di Ama Baldé. 10 at yi nga xamante ni moom Ama Baldé moom la jot na ko amal ci biir làmb ji, défaite daal mënu ko am ci club bi nga xamante ni fa la nekkee moom Gris Bordeaux, ñu daal di ko duppee Fass. Li ni mel nag yóbbee na sacré client bi nga xamante ne moom la ñu jàpp ne moom la am. Waaye nag c'est renkum boo moytuwulee day lu ne mën na ko jur ak tekki ngeen bokk ak démission. Lépp daana leer le 23 incha Allah. Lii moo gënoon fës ci xëtu yéenekaay yi ñu xëyee. Jaajëf.
Merci beaucoup Babacar, jaajëfal naa la bu baax a baax, di kontaan ci yow ak ñi ngay defee revue de presse bi. Fi mu toll nii daal, sama waa ji tey yaram.